Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay fay. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV. Di ñëw rek àndaat ak yéen tey ci seen beneen vidéo.
Maa dañuy waxtaan rek comme la ñu diggee woon. Deuxième partie vidéo bi ñëw ci solution bopp buy metti. Bopp buy metti nag bu taqarnaase, parce que bu ñu ne bopp buy metti moom, pour mu tegu ci mu jëm ci cadre feebar, comme ni nga ko leeral ci vidéo bi passé, du rek maanaam comme man damay xëy de ndékkee café, tey ma yàkkamti ndékkeewu ma café, am fu ma dem, ñëw fàttee naanaat café, toog ba 3 heures, ay 2 heures, 3 heures, sama bopp commencé Mu wóor ma café bi ma ndékkeewul la, loolu du feebar quoi.
mu metti. Du feebar, waaw, du feebar.
Après su ma naanee café mën na Dama tàmm heure bu ma añee pare naan ataaya, tey ma añ ba pare rek génnoon wala am nu ma doon def ba naanu ma ataaya, 5 heures, 6 heures jot rek sama bopp bi commencé teel teel teel.
Mën na dañ, waaw.
Su ma naanee, su ma tegee ataaya naan loolu bu fort, mu arrêté.
Mu arrêté.
Parce que benn nu ma doon jël consommé, am na sax nu ñu koy waxee ataaya ak café yi. Am na Excitant, voilà, excitant bu ma doon jël la te jëluma ko may metti bopp, loolu du feebar.
Excitant.
Mais ñi nga xam nag seet dañoo am bopp yu metti yoo xam daa nekk feebar di leen daaneel souvent. Voilà, ñooñu loolu lañ bëgg léegi, koo xam ne nag dalu la te nga bëgg mu bañ laa dal, ban façon dund ko war a
dund nga war a dund. Waaw sëñ Pape, bu ñëwee ci solution yi, mooy li nga wax rek. Comme yi nga détaillé sànq am na solo, parce que yooyu en général du feebar. Mais modification de temps la rek, maanaam am na yoo xamante ni li nga tàmmoon di def ci journée bi, nga dem ba defoo ko tey.
Mu changé.
Mu changé. Donc bu ko defee nag lee tamit mi ngi lay xaar. Day changé dundin. Loolu dong la. Loolu en général nag boo naanee café wala ataaya, en général mu deñ. Bokkut ak ki nga xamante ni dafa amee feebaru bopp bi métti exemple. Mais foofu tamit xam nga feebaru bopp bi métti boobu tamit li koy mën a joxe sax bëri na foofu. Moo tax solution yi dina xaw a doy waar tuuti. Nga foog nga xam cause bi en général bi ko war a dëgg dëgg dëgg. Mais li ñu mën a wax rek mooy comme ni ñu la waxee, premièrement, les facteurs yi ñu waxoon ci première vidéo mooy facteur déclenchant yi, kii déclenchement yi nga xam day déclencher bopp bi metti donte du feebar. Yooyu moom na nga koy éviter.
Waaw, yooyu ñu koy éviter.
Da nga koy éviter, maanaam lu koy déclencher rek da nga koy éviter. Boo ko éviter rek.
Loola leer ni lii boo ko defee sa bopp metti, nga bañ kaa def.
Waaw Nga bañ kaa def.
Parce que yow da ngaa tàmm foo añee pare da ngay sieste.
Waaw kay.
Mu leer la boo siestul bu 5 heures jotee sa xam nga sieste day def noonu comme café bi Soo siestul metti la, fexeel di sieste chaque jour.
Waaw kay, waaw kay, waaw. Waaw, wala nga nelawoo.
Voilà.
Bopp bi metti, nga dem nelawi.
Voilà.
Donc bu ko defee loolu foofu la ñuy waxee quoi.
C'est vrai.
Léegi bu ko defee nag, Pape, comme solution yi ñëw pour indi wala li nga xamante ni war nañ ko moytu, benn bi ñuy njëkk a wax mooy ki nga xamante ni bopp bi mu ngi metti moom, en général mën na bàyyi yenn activité physique yi. Parce que sànq wax nga ko ci première partie bi. Activité physique yi daf koy yokk. Nga feebar yu bëri moom dañ lay wax defal activité physique. Mais bopp bi metti moom, loo yëngatu rek
Da koy gën a accéléré.
Gën a accéléré.
Boppam di metti daal na dallu.
Na dallu, waaw. Foofu sax dañuy wax nga tëdd allongé wu, tëdd tàllalu carrément kii noonu. Léegi nag bu ko defee am na ñoo xam ne tamit moom dañuy tey boo ko takkee, boo ko jëlee takk bopp.
Waaw, léegi gis nga boppam ne mu takk ba mu dëgër.
Waaw, boo ko takkee mu dëgër tamit mën na bàyyi.
D'accord.
Parce que mooy li ma leen foofu rek problème foofu nerf yi doon def battement noonu.
Affaire yi ñuy jaar ngay naj.
Ngay naj, boo ko najee nag battement boobu mu doon def day Day rétrécir, waaw.
Day wàññeeku.
Su wàññi koo nag da ngay gis ne bu mën na bàyyi. Déjà loolu rek médicament la, mooy ko takkee noonu rek am na xam boo ko defee 30 minutes rek mën na deñ.
D'accord.
Comprendre, am na ñuy jël garab, am na ñoo xam ne paracétamol bu ñu ko jëlee rek ñoom moom mu dañ ne ko ñun comme que ñun waxuñu ci médecine moderne bi moom, traditionnel la ñuy wax.
Waaw, c'est vrai.
Léegi bu ko defee ci wàllu garab, am na garab yoo xam ne mbante bi ñu fi waxee mbante maare.
Mbante, waaw.
Waxoon nañ ko defe naa.
Waaw, fi mu vidéo bi mujjee dugg moom la.
Waaw kay, moom it boo amee xob yi en général bu lay métti bopp nga takk teg ko ni takkaale ko.
Waaw.
Tamit day mel ni lu koy Aspiré.
waxoon nga ko ci vidéo boobu. Waaw, waxoon nga ko ci. Ne mbante xobam dina faj ba ñëwee ci yi muy faj.
Waaw kay.
Waxoon nga day faj bopp bu Waaye.
day bopp bi métti. Donc tamit mag ñi dañ ko daan def, dañu jël mbante bu tooy. Bu tooy nag xepp nag. Nga jël ko teg ko fi ba mu bëri. Nga takk ko ci bopp bi te nga xëcc ko nag bàyyi ko. Da ngay gis sax bu fekkoon mënu woon a nelaw sax léegi mu commencé nelaw. Donc ci solution yi xam naa tey dinañ joxe solution yi xaw a bëri. Am na boo xam ne xëy na bëgguñu ko di ko joxe sax. Xamuñu ba xam wér na wala wérul, mais xam-xamu mag ñi la. Am na ñuy wax ne sax moom mbort boo ko tegee ci bopp bi day Bopp bi metti.
Bopp buy metti daal. Loolu dégg naa.
Waaw, ñu bëri wax nañ ko, mais inconvénient Day waaw, ñu bëri parce que da koy mag.
Mais neewuñu mbott bi day dee. Man Ba ma ko déggee dégg man loolu dégg naa ko def ma nekk xale. Ñu ne bopp buy metti, boo jëlee mbott nga jël biir bi teg ko ci sa jë.
Waaw. Bi waaw teg waaw.
Laa doon dégg sax quoi, teg ko ci lu yàgg.
Ñu bëri ñu bëri dañ koy wax.
Après nga bàyyi ko mu dem, sa bopp bi metti bi day deñ. Mais dafa mel ni day da nga koy yóbbu ci mbott bi.
Ci mbott bi.
Après ñu ne mbott bi day du ko mën a supporter, moom dina dee.
Waaw, non, bopp bi metti dafa grave Waaw, bopp bi metti dafa grave parce que dinañ ci solution yi, dina ñëw ci garab yi, mais dina ñëw ci mocc yi.
Day dee googu nag moom moo ma ci xaw a déranger.
Parce que parfois ñun man parfois am na ñoo xam ne boo leen moccalee sax yow sa bopp day metti.
Waaw, parce que dindi ak ni ñu koy waxee ak déplacé comme bi nga doon wax keroog. Xam nga aussi nga fi ne am na ñoo xam ni bu ñuy dugg ci ñaan te fekk maîtriser wuñ ko, mun nga ñaanal kenn benn problème, fekk da ngaa déplacé problème bi, dindi ko ci moom, indi ko ci sa bopp.
Waaw. Waaw. Problème bi indi ko ci sa bopp, waaw.
Voilà.
Même loolu moom daf may daal bopp bi metti.
Waaw.
Bëri na ñoo xam ne su ma leen ñaanee moccalee day sedd, mais man sama bopp day metti.
Waaw. Waaw, parce que su bëri bu ñuy mocc dañuy téye sa bopp.
Waaw kay, waaw.
Di jàng, di jàng, di jàng.
Waaw, di jàng day mën na am day waaw.
Loolu xam nga xel nangu na ko, bopp bi mën naa sedd, loolu déplacé wu ñëw ci yow.
Déplace di ñëw. Non, man da xëy daf may dal, man kay li ma lay wax nii moo tax moom en général sama waa kër rek laay moccal, mais waa kër gi sax mënoo ci dara, waaw.
Waaw, mu ngo kon nag boo def loolu du solution. Solution moom mooy loo xam day saafara rek mu deñ. Waaye bu fekkee da ngaa déplacé problème bi, loolu du réglé wul.
Waaw, mais waaw, du réglé wul. Ñun sa maam moom da nga daan mocc ba sa bopp sedd, moom danaa la yëngalal yëngal mu sedd mu la waaw.
Waaw, réglé wul. Ba nga ne sedd na.
Ba nga ne sedd na mu doog a waaye.
Voilà. Man mi fii si kër gi ku sa bopp di mel, sama papa la koy moccal mu sedd.
Waaw. Loolu man day bëri.
Xam mag ñi moom dañoo bëri ay bagages.
Man moom Yàlla may na ma ci, mën naa ko mocc bu baax a baax, mais nag du ma ko moccal keneen, sama bopp suñu waa kër laa ko moccal, mais da ngay gis, waaw, da ngay gis ñoo xam ne boo leen moccalee sa bopp foog nga mu metti, wala day dafa doy waar daal.
Waaw, man maam la fii noonu lay def, waa kër gi daal la koy defal. Waaw.
Sa maam danaa def boo ko moccalee di nga ko jox dara, wala soo ko joxul dara day jël loxoom teg ci suuf ba mu yàgg mu kii noonu c'est-à-dire foofu.
Nga gis nga, xam nga loolu xam-xam la.
Waaw, man noonu laa def. Tey boo moccalee kenn tegul dara sa loxo, tey sa doom wala sa yaay wala sa xam nga, waaw, doo boo waaw ba nga moccal ko ba pare da ngay jël sa loxo yow teg ci suuf si ba mu xaw a yàgg nga def ni mu deñ.
Waaw, boppam mën nay metti.
Parce que noonu
Ah, koo xam ne da nga kaa moccal te mun la comme sa doom la sa jabar mu joxu la dara quoi.
joxu la weexal, waaw.
Ah d'accord, nga def ko noonu.
Waaw, parce que moo tax weexal dafa baax ci ñaan de paam, weexal dafa am solo.
Ok. Waaw, dafa am solo. Xëy na nit ñi duñ am ni duñ comprendre li tax, waaye loo gis rek am na lu tax.
Waaw, duñ comprendre quoi, mais dañuy waaw, bu ko defee noonu lay demee.
Waaw. Sama papa léeg-léeg buy mecc mocc boobu, mais tama gis bu dee moom nag kër gi la koy defal. Xale yi ku fi sa bopp di mett, léeg-léeg nga ñëw maam moccal ma. Waaye li sëpp da lay wax yow nga jël sa loxo nga teg sa bopp. Moom muy yor kurusam di wax di wax ba ne la sedd na, nga ne seddagul, mu continuer ne sedd, nga ne waaw, dugal dem.
Muy mocc, waaw. Donc bu ko defee mën na boo bu doon solution yi dañoo ñëw ci Alxuraan tey moom naa la ci indi lu bëree bëri, mais comme que ci wàllu
Waa ci pharmacopée lañ nekk.
pharmacopée lañ nekk, moo tax dañ ciy di développé yenn développement yi. Mais xam naa ni daal mag ñi daan nañ ko faral di moccee falax ak naas yi, wala ñu ko moccee la wa anzal naa, mën na faj lu nekk.
Voilà. Ah, falaxee naas mën naa faj lu ne. Waaw, dëgg ci ku ko gëm.
Waaw, mais wala ñu moom ne moccee ko la wa anzal naa, wala anzal naa haza qur'aan ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddiqan ba aay bi jeex.
Waaw.
Soit nga moccee ko noonu wala nga bind ko téere bopp def bu fekkee.
Waaw, téere bopp lu bëreetul de.
Waaw kay, waaw, bu fekkee nag koo xam ne bopp daf ko sonal moom, en général dañu naan da nga koy bind téere bopp, maanaam da ngay bind law anzalna haza qur'aan ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddiqan min xashyatillahi wa tilka lamsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruuna.
Téere bopp. Waaw.
Foofu nga yem ci yatafakkaruuna ji nga yem, maanaam doo eggale saar bi, foofu nga yem.
Foofu ngay yem.
Daf ko téere téere bu ndaw, nga wut benn ñebbe bu bënnul nag, waaw, jël ñebbe boo xam ne bënnul fenn, nga defaale ko ci biir téere bi, waale ko mu tag ko, loolu mën na saafara.
Téere bu ndaw. Ñebbe, doomu ñebbe daal. Waaw. Nga ëwaale ko si. D'accord, takk ko ci bopp bi.
Am na yeneen yoo xam tamit àjjuma bi mujj ci weeru koor lañ koy bind, mais yow ko ak yeneen ak yeneen mën nañ ko mën nañ ko
Waaw, loolu de mën naa nekk. Bu dee jigéen ñi muuru du nekk problème. Bu dee waaw, eggale.
waaw, mën nañ ko mën nañ ko moccee tamit ci Fatiha, mën nañ ko moccee tamit ci ayatul kursi, yooyu yëpp ay façon mocc la.
Waaw.
Donc yooyu daal moo ci gën a siiw ci bopp bi metti.
Waaw, c'est bon, loolu baax na. Mais téere bopp moom laa doon bëgg a sànq, ma ne léegi bëreetul, maire yi laa la gis ñu koy takk quoi.
Waaw, léegi xam nga jigéen ñi dañoo bëri révise, waaw.
Xam dañuy takk téere bopp musóoru. Même xale jigéen léegi day bari xam dañ koo bàyyi, mais boo ki nga xam day dëpp day sol greffage kay mën naa yor téere bopp, kenn du ko gis.
Waaw kay, waaw, moo taxit bopp yi di metti rek ñoom de, te ko gis moom gën a yàpp, mais duñ ko nangoo def, c'est-à-dire dañoo complexé, waaw.
Waaw, ñoom la gën a yem nag. Waaw, c'est vrai. Xam nga tam ak bopp neen yi ñuy def tamit. Bopp neen yi tamit, xam nga jigéen warta def bopp neen.
Bopp, waaw, effectivement.
War na am lu mu teg ci boppam buy génn ci këram. Mais fii xam nga bopp loolu daanaka léegi respecté tuñ ko daal.
Respecté tuñ ko, bi ngi noonu,
Xanaa peut-être xale jigéen yi muuru ñoom ba léegi ñu ngi ciy bay seen waar. Mais majorité bi daanaka amuñu soxla quoi.
effectivement.
Yu bari sax amatuñ ci soxla.
Waaw, moo taxit li feebar yi bari yëpp que ñeneen ñi, waaw.
Waaw, moo tax feebar yu bari xale jigéen boo xool la gën a yëpp ke ñeneen. Parce que maam jigéen dafa sensible ba pare dafa bëri awra te léegi nëbbatuñ dara.
Te li waaw, seen col gi baaxul, waaw, mu ngi noonu.
Waaw, te nëbbu googu ñu leen wax mel ni yow dañ laa sànguloon, am na ñoom dañ ko gis non da nga leen def prison ngay kii fekk yow lu xam nga xel xalaat lay jëriñ.
Seen aha.
Yi nga Yàlla li ma si Alxuraan ne borom xel yi lay waxal, wax na dëgg.
Wax ba wax ak borom
xel yi. Waaw, ñoo xel kay.
Borom xel yi ñoo jar a waxal de. Waaw, muy ñi ñuy suivre nii te am xel, ñoom ñoo jar a waxal. Parce que boo xoolee sëñ Ousmane, yow fu mu nekk nii fi nga toog mën naa am yor nga xaalis. Est-ce que man gis naa ko?
Déedéet.
Lu tax? Foo ko def? Sa biir poche.
Poche, waaw.
Nga koo denc. Léegi jigéen ñi, Yàlla bu fekkee dafa leen jox valeur ak gëdd boo xamante ni dafa bëgg ñuy muuru parce que trésor lañu. Yow boo ko gisee ne dañ laa bëgg a muur parce que dañ laa bëgg a tënk, amoo xel.
Y a un problème.
C'est que sa valeur moo tax Yàlla bëgg ñu muur ko. Mi ngi mel ni par exemple tey nga am or wala nga am bijou wala nga am dara, jigéen te ñoom jigéen ñi sax boo gisee bu ñu amee or dañ koy def ci ab boîte.
Boîte, waaw.
Tëj ko, dugal ko ci armoire ba, dugal ko ci ginnaaw yéree fa muy nekk. Fu gën a ruq ci armoire fa lañ koy denc. Lu tax? Parce que dañ kaa fonk. Yàlla noonu la da leen a fonk, moo tax mu bëgg leen protéger. Ñoom nag loolu muuraay boog sol yu kii yooyu gisewuñ ko protection.
Effectivement.
Malheureusement gisewuñ ko protection.
Mooy li nga wax rek, Pape. Tey li nga wax ni dama la ci dëggal pour booy wane ne tey bu doon jënd, ma jox benn exemple, bu doon jënd nen. Dama jël nen rek, mais bari na.
Waaw.
Wala orange wala mango wala yu demee noonu, nga dem ci borom taabal bi. Dafa naa mën na la ko jaay 100 francs wala 150.
Bien sûr.
Même nen bi, boo ko doon jëndee tey ci supermarché yi wala ci hôtel yi, ñaata lay jar? Est-ce que même prix la?
Déedéet, du benn même prix.
Comprendre nga?
Déedéet.
Parce que ñoom foofu dañ ko Valeur.
Voilà, valeur ba. Dañuy lay jaayaat.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Environnement ba.
Environnement bi lañ lay jaay ak lieu beeg yooyu.
Voilà.
Donc bu ko defee du bokk ba doo xam nga doo dem hôtel ñu lay jaay leen 150 kii 200.
Di nga lu leer nga wax.
Mi ngi noonu.
Waaye ka doon wax nee na café dorom.
Waaw.
Boo fa naanee café nga naan fii café ji waa ji jaay fii bopp koñ bokkuñu de. Bokkuñu prix.
Waaw, bokkuñu prix, mi ngi noonu. Donc bu ko defee nag kon valeur boobu la Yàlla dencal nag, dafa am loo tax loo xamante ni moom moo koy protéger. Protection boobu nag moo tax mu am gëdd. Te Yàlla dafa fonk jigéen ba tuddee ko saar ci Alxuraan.
Waaw, vraiment.
Sourate Nisaa.
Vraiment, vraiment.
Kon bu waxee rek am na su nga Yàlla li mu wax yëpp suñ ko appliqué woon rek, Jàmm na ñooy, kenn du sonn.
Jàmm na ñooy. Dëgg la de.
Mais nag dañoo jël wax Yàlla teg fee, jël suñuy wax ba ko utiliser. Moo tax duñ dem fenn.
Te loolu dox de.
Duñ dem fenn.
Parce que Yàlla mooy fabricant bi, notice am la ñu war a utiliser.
Effectivement.
Waaw, ko jënd sa smartphone, sa iPhone wala sa Samsung, notice ba la mu wax di nga ko Boo ko defee naneen rek musiba.
Di nga ko jéem a def. Musiba, waaw.
Kon xam naa ci wàllum solution yi ba léegi, bu fekkee am na ñu ci bëgg a dolli ci wàllum bopp buy metti, feebar.
Waaw, xam naa ne dafa naa li wax nañ yooyu ay Alxuraan yu bëri wax nañ ci. Bu la neexee nga dafa jàng ko ci Faatiha wala lii laa fi Xuraysin, nga bind ko 70 fois saafara.
Waaw.
Di ko raxasee bopp bi.
Juróom-ñaari lii ilaa fi nga bind ko 70 yoon.
Waaw, lii laa fi Xuraysin ba mu jeex laa wax.
Waaw, lii saar.
Saar bi ba mu jeex.
Lii laa fi Xuraysin saar bi Bind ko 70 yoon.
fois.
Def ko saafara di ko raxasee sa
di ko raxasee bopp bi. Moom it baax na ci ñi amee bopp bi metti. Bu fekkee nag da nga ko bëgg a mocc ci kii nu mu tuddati, maanaam soit Waaw, am na ñaari façon mocc.
Téye bopp bi mocc ko quoi.
Am na boo xam ne da ngay wut palaat def suuf. Pape, te ñoo ba ñu dugg ci domaine boobu sax.
Waaw, boobu mun nañ bàyyi mu Boobu day xaw a compliqué.
Waaw, nañ bàyyi noonu. Day xaw a compliqué.
Parce que kenn mënu la déglu bëgg a dem nekk fi moccukat.
Waaw kay, waaw, fekk yooyu Waaw.
Am na ay préalable. Yoo war ay laytaay yoo war a Soog a ñëw ci lii directement, voilà.
Yoo war a jiital, waaw. Waaw kay, Effectivement.
Loolu te yooyu doo ko mën a expliquer.
Donc mën a expliquer sax, parce que am na ñoo xam ne sax mën nañ ko bañ a comprendre.
Waaw, loolu la tamit.
Su ko defee bëri yooyu
Gàncax yi daal, bu dee am na yeneen gàncax yoo xam ni tamit, xam nga sànq wax nga mbante.
Waaw.
Bu dee am na yeneen gàncax yoo xam ne dañuy dindi faj bopp bi metti, Bu dee am na yeneen.
Bopp bi metti, waaw, effectivement. Waaw, am na benn gàncax boo xam ne moom la bopp bi metti sax, mais te tout ce qui lépp luy metti metti rek da koy dindi.
Metti.
Mais il faut que tamit nit ki jël ci précaution, xam naa dinañ ci waxtaan sax. Muy nandok.
Naan ndokk.
Nandok, waaw.
Boobu naa dégg tur mais xaw ma.
Mais dafa xaw a weex, mais nag garab la goo xamante ni dafa jaune, mooy bu jaune bi rek.
Day zone.
Day jaune ni boo amee xas bi wala écorce kii bi wala reen bi, Soo ko jëlee di koy xooj, moom doo ko baxal, di ko naan par tuuti, par kaas huit rek.
Ren bi.
Moom baax na.
Baax na ci métit.
Métit, waaw, métitu biir, métitu bopp, lu mënti doon rek, moom baax na ci. Bu ko defee nag par kaasu ataaya nga koy naan. Soit bu fekkee mënoo ko naan par kaasu ataaya, bu fekkee da ngay naan di dolli ndox. Maanaam tey bu fekkoon da nga jël benn reen def ko ci liitaru ndox, saa soo naanee ngay dolliwaat.
Donc pour muy bañ a wex.
Waaw, pour muy wax. Donc wala boog su waxee nga def ko sa kaas, dolli ci tuuti ndox Ba mu oyof nga naan.
Dolli ndox.
Garab googu bis mu ciy waxtaan, Pape, ci lañ ci tubaab yi am na ñoo xam ne ñi ngi ciy trouvé ce qu'on appelle le drémodol.
Tramadol antidouleur la boo xam ne moo gën a fort paracétamol.
Mooy naan ndok.
Waaw, mooy naan dog.
Waaw, pourquoi pas plante de la semaine bi.
Waaw.
Bii di ñëw. Ba di ñëw.
Waaw, pour wal la ni am na tey, am na ñoo xam loolu duñ ko bëgg a wax. La médecine moderne am na ñoo xam duñ ko bëgg a wax. Parce que buñ ko waxee, xam nañ ni seen paracétamol yeeg yooyu dootul jar, parce que moom moo gën a gaaw, moo gën a baax paracétamol, moo gën a Waaw, te Tramadol mooy substance bi nga xam ne tout ce qui est douleur am na ko, te bi moom plante boobu.
Loolu kay dañ ko waxtaane kon, professeur. Te am na ko, te am na ci plante bi.
Te am na ci plante bi.
Te moom si loolu la ñuy basé wu pour defar yi faj bi presque paracétamol yi. Ci xeetu googu yëpp sax paracétamol la.
Non, Maanaam non, deful réewuñ ci paracétamol. Ñoom non, du ci plante boobu la ñuy defaree paracétamol.
Waaw, maanaam noonu li nekk ci plante, substance bi la.
Waaw, Tramadol boobu.
Voilà.
Tramadol antidouleur la.
Voilà.
Te antidouleur bi nekk ci nandog bi moo ëpp doole fuuf yeneen garab yi ñuy defaree paracétamol, exemple.
Waaw, d'accord, waaw.
Comprendre nga li ma bëgg a wax?
Maanaam defaruñ ko directement ci garab gi.
Waaw kay.
Mais garab gi li ciy faj bopp buy metti moo ëpp doole liy faj fee bopp buy metti.
Waaw, bu dul bopp bi metti sax, douleur rek.
Voilà.
Ce qui est douleur.
Métti.
Ce qui est douleur.
Waaw.
Moo ci mën.
Je comprends, waaw, je comprends, waaw, comprendre naa li nga bëgg wax.
Donc garab la goo xam ne dinañ ci waxtaan plante de la semaine. Buñ ko développé woon rek, yow benn garab boobu rek nit ki mën na koy yor cabinet médical am.
Dëgg la.
Mais nag ay avec des doses avec kii séparé quoi, ak ay doses am quoi.
Waaw, selon métit bu nekk.
Waaw kay.
Ak niñ koy jëlee.
Ni koy utiliser.
Waaw, d'accord.
Waaw, incha Allah.
Waaw, mais loolu jar lu jar a waxtaane la.
D'accord, incha Allah.
Parce que bu ñu amee fi suñu garab goo xam ne paracétamol la. Daanaka bu naturel. Ñuy dem ñun ñëpp di jëndi paracétamol, romb sa njëriñ la loolu.
Effectivement.
War nañ ko waxtaane ñi xam.
Incha Allah dina ci wax.
Waaw.
Ab garab yi daa bari de, laaj laal guñ dara, commencé guñ sax.
Kéem lay kàttan rek.
Incha Allah, d'accord.
Yaakaar naa kenn mënu leen jeexal.
Kenn mënu leen jeexal, ok.
Parce que benn bu si nekk am na lu muy jëriñ. Parce que li ma leen wax rek, Yàlla amul temps di bindul amul njëriñ.
Effectivement, waaw.
Amul temps di bindul amul njëriñ.
Waaw.
Fekk kenn ko doon waxtaanal ci loolu, ay mbóot ak yooyu la doon wax, xaw ma rey mbóot ak yooyu. Ma ne ko non, il faut ñu leen rey, parce que tamit léeg-léeg mbóot bi mën na leen di lay feebar ak yooyu.
Waaw, effectivement.
Mu ne ma non, mais am na ku ne am na. Ma ne ko bien sûr, lu amul, Yàlla du bind lu amul njëriñ.
Njëriñ, waaw.
Am na lu muy jariñ ci planète bi. Waaye yow doo bàyyi mbóot muy dugg sa ay ñam ak yooyu. Ne ko loolu boo rek dugg sa ñam wala mu nekk sa néeg boobu, da nga koy pompe. Parce que ñoom dañoo exister, am na fu ñu war a dëkk, ña ngi fay dëkk.
Waaw.
Te buñ génnee foofu ñëw fu ñu warul dëkk nag, da nga leen di éliminer.
Éliminer,
Du tax ñu jóge ci àdduna bi quoi. Ma expliqué ko loolu quoi. Doone rek affaire bi am na njëriñ rek du ma ko rey. Ma ne kon dañuy bàyyi yooyu fi ñuy matt ñuy Waaw, da nga leen di pompe ñuy dee, du tere ay yoo dinañ ko ne di am.
mu matt ñu siburu.
Yooyu dëkk fa ñu war a rek toog fa, kenn du leen pompe.
Kenn ña nga fa.
Voilà, noonu la.
D'accord, incha Allah.
Loolu laa ko waxoon, voilà. Kon xam naa ñu yemale ko fii ba vidéo bii di ñëw, incha Allah, nga xam ne war nañu waxtaanee plante de la semaine. Dinañ dem ci garabu Dingóor nga wax.
Dingóor, waaw. Waaw, léegi bañ egg.
Man de dungóor laa ko mais c'est la même chose.
D'accord, incha Allah.
Naa Saalum ak Njàmbur rek, Kajoor rek, Bawol ak fekk garab yi termes yi day wute.
Day wute, waaw, effectivement.
Waaw, loolu day wute, voilà. Comme professeur, ñu ngi lay remercier.
Waa kay, sëñ.
Waaw, di remercier tam ñi ñuy seetaan, di leen jéggul tam ci dérapage yi ama ba ngeen xam tam émission, voilà, toog di waxtaan la léeg-léeg ñu déraper tuuti, mais ngeen comprendre. Booy amee looy tàggootoo.
Waaw, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xamante ni ñuy suivre toujours. Man toujours li may nangu, li may wax rek mooy dérapage bi, man laa nanguwul ni dérapage la quoi.
Ah, man damay des fois de.
Parce que gis naa Non, d'accord, mën nañ ni hors sujet la tuuti, mais lu am njëriñ la, c'est intéressant, parce que xam nga li ñuy wax mi ngi jariñ nit ñi.
Ah, alhamdulilah.
C'est-à-dire waxuñu ci sujet bi exact muy garab gi, mais li ñuy wax ci misaal la nekk wala ci loo xamante ni ci vie Day am relation ak vie bi.
Day am relation. C'est vrai.
Te loolu aussi parfois di ci waxtaan baax na.
Dëgg.
Ñun dañoo, Yàlla dañoo may, dañoo amoon papa boo xam ne dañuy toog mu ñuy raconter ay histoire mag ñu njëkk ña, saaba yi ak yu demee noonu. Mais gis nga yooyu, papa, fi mu ne nii damay toog, mën naa ci def 100 vidéo te du jeex. Mais da ngay gis ni actuellement nii dama ko soxlawaat, parce que jàngat la boo xamante ni tey benn histoire bu ci nekk mën na Leçon yu bëree bëree ci nekk.
ay leçons yu bare ci ne. Dëgg la, dëgg, effectivement.
Comprendre te pourtant temps ba ñu koy doon wax nag daawuñ sax rendre compte. Yenn saa yi sax da ngay bëgg a dem wala nga bëgg ah saa yi pa mu yàkkamti mu pare, comprendre nga.
Waaw, plus tard
Mais après bi ginnaaw bi mu génnee àddina, nga toogaat, nga nekk mag yow, ci ngay rendre compte ni li mu doon wax non, da ngay bëggaat sax mu dundaat ba yokkaat ko yeneen ak yeneen.
Commencé waat ko di ko raconté waat.
Effectivement. Donc nag bu ko defee dérapage bi ngay wax, man dama jàpp ne noonu lay demee. Am na koo xam ne tey mën nga dérapage boobu mën na ci jariñu.
Dëgg la.
Mën nga ci wax benn baat boo xamante ne rek mën na ci gis boobu, jàngat ci, exploité ko ba mu delloo siwaat ko sax xëy na ci fi mu nekk foo xamante ni nekku fa woon. Donc kon jàppuma ni dérapage la daal, waxtaan la rek.
Waaw, c'est
Te waxtaan moom Lépp am na njëriñ.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, bon, ni ma ko jàppee bokk, xaw ma nag ñiy seetaan ni ñu ko jàppee.
Waaw, ah waaw, commentaire yaa ngi fi.
Waaw.
Buñ dérapé après ñu commentaire.
Incha Allah, jërëjëf.
Ñu jéem a rectifier. Parce que tamit ay doomu aadama Buñ ko di fàtte.
Ay doomu aadama, waaw, dañuy juum. Effectivement, waaw. Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre, di leen jox dig daje ci beneen émission. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullah.